Place te duma classe ku ma sori ay jënd glace nga naan xalaas xale jógal fecc
Waaw, kon ñu waaj ko bu baax, xam ne lii doonul luy ndaw. Ba tax ma ne ko événement la boo xam ne dañ koy pare, dañ koy waaj, nañ ñoo ko wootee. Ma ne ko star yu Bawol yi, ndaanaanu Bawol yi, xale yi nga xam ne dañuy bëggee rap Galsen ñoo ngi noonu. Ñu ne laan les trois étoiles gang, les kings du hip hop Galsen vous présente un big méga concert le lendemain de la Tabaski à Fann, école bu ceeb fa lay xewee. Kon nañ ko waaj bu baax a baax, ñu ànd ci ak naan mu ne xale yi ceeb yëpp lañ ci àndal, waa trois étoiles gang, ndaanaan yaa ngi noonu, xale yi ngay xam ne duñu def ci wàllu rappeur dafa doy waar, wàllu concept moom dañ ko man, wàllu hip hop moom xoolal seen yëf la. Ba tax ma ne ko les trois étoiles gang, ndaanaanu Galsen hip hop yi ñoo ngi noonu di ko wootee ay mu doon concert bu mag a mag. Ñi ngi invité ñeen artistes yi nga xam ne ñu ngi si diwaanu Bawol gi yëpp, fàtte ñu kan Bawol Bawol yëpp, fàtte ñu leen. Mu ne waa suñu bokk dëkkandoo yi, waa Pikine, waa képp Pikine, waa Daaru, mu ne waa Thiam, mu ne waa Daaru Njaay duñ leen fàtte benn yoon, waa Mbadiane Thiada, waa Cilmaxa, ñëpp ñoo ngi leen di invité. Waaye bis boobee kan lañ ko parrainé? Mu ne ko waaw, marin laa lay wax, mu ne Soxna Njaay. Ba tax ma ne kooku mooy kan? Seen fan si Ndimbawaan, fàtte ñu kenn, ñi ngi lay wax. Ba tax ma ne ko soxna sa bis bi daal xoolal doonu luy daw, concert bu toll nii, bis bu toll nii ñu jagleel la ko, xamal naa la xoolal tuddee nañ la lu am buzz, parce que hip hop moom dafa bari doole, ñëpp ñoo ngi koy waaj. Kon nañ koy pare bu baax a baax. Mu ne duñ leen fàtte waa Lambaye Connexion, invité d'honneur la na artiste ndaanaan yooyu, mu ne Karex Boy, ngeen waaj bu baax a baax, Christ Boy, kooku moom ndaanaan la. Mu ne duma la fàtte Abou Sall, centre du peuple du Bawal, kon na nga ko waaj ak rappeur yi nga xam ne ñu ngi si diwaanu Bawol gi yëpp, ñoo ngi leen di invité, fàtte ñu kenn. Ba tax ma ne concert bi doonul luy ndaw, doonul luy yomb, fan lay amee? Ceeb lay xewee. Ñan ñoo ko woote? Les trois étoiles gang, les King Kong hip hop. Ba tax ma ne ko ñetti xale yi daal moom am nañ avenir, nañ leen jàppale.
Étoiles ekkati ba wala ñu naar ba ñëpp diñu ko xoole.